Billaay baaba, li ma toogu daal ba ma jooy.
Allahu akbar.
Sonn naa ci Mbuur fii de.
Ndeysaan.
Sonn naa ci Mbuur fii.
Ndeysaan.
Waaye alhamdulillahi rabbil alamina, sant
Leen seen loxo, talal leen seen loxo.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Sant naa Yàlla ci yéen. Ci yéen de.
Ndeysaan.
Ci yéen.
Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom, dellu ci liñ ko santoon. Alhamdulillah ala kulli xaal. Ñu ngi sant bu baax mboolem koo xamante ni bi mu seetaanee vidéo sunu maam am na lu mu yëg ci xolam. Bi mu seetaanee vidéo sunu maam, ma jaayanteeg Yàlla, donte ni mënuma ko sax, ndax koor gi diis na ci sama kaw lool, waaye diis na ci équipe bi may àndal, ndax dañuy woor ba ngoon jot. Gis nga ko, heure ndogu weesu na, ba léegi eggaguñ suñu kër yi ngir ndogu. Waaye ma ni tey du ma tëdd ci lal, naam li ma dajale naa ñëw gaaw indi ko ngir kër gi xiif gëj fi lool, mar gëj fi lool, jaaxle gëj fi lool. Fii may waxee ak yéen, borom kër gi nga xamante ni moo moom bërëb bii, te nga xamante ni moom ñii dañoo dox rek ba dugg ci kër gi, moom de nee na leen dafa soxla këram. Fi mu toll nii soxla na këram. Kon suñu amee feneen fu ñu dem, nañ dem uti fu ñu nekk, waaye moom dafa soxla këram. Allahu akbar. Sama yaram daw na bi ma yëgee loolu, sama àdduna tukki na. Parce que ñoo xam ne amuñu fu ñu dëkk, amuñu fu ñu nekk, daw fekk bâtiment jàmbur rek ñu dugg ci di ci suturlu. Amuñu courant, amuñu ndox, amuñu wanag, amuñu waañ, amuñu dara, amuñu lal, amuñu matelas bu baax, amuñu armoire, amuñu sax fu ñuy def seen ay yére. Ñànkatang moom la ñuy lekk, bu ñu toggee midi moom la ñuy reere, ba ëllëg moom la ñuy ndékkee. Moo tax kër gi ku fi nekk, même xale yu ndaw yi dañuy woor, ndax soo wooree doo lekk, soo woorul doo lekk. Kon kay balaa caag nga woor. Sunu maam joo xamante ne ay atam léegi mu àgg 60, 80 at di woor, xam nga ni ñàkk pexe la rek, waaye xam nga ni mag mu toll nii ci ay atam, wax dëgg fa Yàlla, xam nga ni munul woor, waaye mi ngi woor takk biiram. Maa ngi ñaan ci Yàlla suñu boroom, Barkeb laa ilaha illallah googu ñuy sabbaal ci jàkka ji, baat boobu nga xamante ni moom la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp ku dugg ci laa ilaha illallah dugg nga ci wattug Yàlla, waaye ku dugg ci wattug Yàlla mucc nga. Kon nag ana kan mooy wattale jaamu Yàlla yii? Ana kan moo leen di suturaal ci barkeb laa ilaha illallah? Ñu utal leen bërëb bu ñu nekk, ku am terrain bu mu jaayante ak Yàlla te Yàlla sunu borom rek tax, donte ni benn néeg lay doon sax, ñu sancal leen ko ngir ñu dem dëkk fa. Waaye ñii amuñu lu ñu fayee location. Tey bu ñu leen génnee fii, ana fan la ñuy jëm? Maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, ci barkeb weeru koor gu tedd gii, ci barkeb weeru sell wii, ci barkeb weeru yërmande gii, maa ngi lay ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, loo am nga dimbale njaboot gi te Yàlla rek tax. Su la Yàlla dénkul loo leen dimbalee, maa ngi lay dagaan nga partager vidéo bi ba képp ku ci yam am ci ñoom yéene ba dimbali leen te Yàlla rek tax. Ñu daal di àgg ci biir ak li nga xamante ni moom lañ leen indil, bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Baye Mbaye Kandji, ñu daal di àgg ci biir. Baye ñëwal, Mara taxawal foofu. Salaamaaleykum.
Ma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul moo xam lum ci namm.
Yeah. Wiz. Yeah. Ok, ay nit lañ comme yéen, bu leen musa def lu ñaaw. Ku ci sa rak ba say mag nga jàpp ko comme sa bopp. Yeah. Ok, xajatuma gàlle koñ ma gën ñu daw ma daw ma samay xalaat di démb dëkke di ma raw man. Àdduna ngi nii coono ak tolof tolof rekk la, ni ñii di juddu ñii di dee, lool mbiru Yàlla la.
Maam na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulillah.
Maam tey da ngaa leer de.
Maa ngi nii de. Yaay weer koor la.
Wallaay ndeysaan, weeru koor la.
Weer koor bi gisuloo yaram meer bi yëpp a dem.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, lépp a dem.
Alhamdulillah.
Wallaay macha allah.
Wallahi.
Tey nag damaa ñëw. Wax dëgg Yàlla bi ma yëgee ni borom kër gi nee na ah moom day bu sañoon ngeen ut feneen fu ngeen nekk ndax moom dafa soxla këram, bi ma ko yëgee sama yaram daw na.
Aha. Wallahi wallahi, loolu la de.
Ndeysaan.
Loolu la.
Tey boo leen génnee fii ana fan ngeen jëm?
Ah, xanaa ñu seet fu ñuy waroon a dem daal, mu ko fu ñu ko amee, fu ñuy am kër pour ñu nekk foofu.
Ndeysaan, ndeysaan,
Ah, ñu nekk foofu.
ndeysaan,
Ah, man de même luwaase sax mënuma ko.
wallaay ndeysaan,
Abba rek, abba lay waxee ci nit ñi fu nekk, abaleen ma nii rek la waaw.
wallaay ndeysaan. Waa tey dafa am lu ma la indil, xaaral ma ñëw indil la ko ba noppi soog a xool nan la ñuy def pour gars yi mën leen jàppale ngeen am fu ngeen nekk. Dégg nga yaay?
Ay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul moo xam lum ci namm.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu ame. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel. Li ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal ak ni mu mel kon nga la fexel. Bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel. Ñi jamono moo leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni xel, ñu summi seeni yére sànni seeni dàll samp seeni xel. Kon nañu am xel bàyyi xel ndax ñoo fi seeni mbokk. Bu leen kenn beddi ñi si kër yi ñi nga romb ci mbedd yi waruñu rafle leen rafle mbokk rafle fu nu nekk na too di kerkeraanu awliyaahi. Ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahi.
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu.
Alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla suñu borom bu baax, Di wax ni man laa yaskuru naas laa yaskurullah, ku santul nit mënuloo sant Yàlla. Moo tax may jël cant gi beral ko bonne volonté yi, ñu tàmbalee ci 20 dërëm ba 20,000, yëkkati seen ñaq doyloo sama jëmm ji. Bi ñu déggee ma woote wallu ci sunu maam, jaayanteeg Yàlla, ndax kuy woote lu baax da nga cay jiitu, jaayanteel lu mat laa, jaayanteel ko li nga xamante ni moom moo di mbàjj ak darab ak ay njegenaay, bàyyi leen ko fi benn saaku ceeb ak diwliñ ak 5000 francs bi nga xamante ni moom la ko waa Koor gi social jox. May sant bu baax ñi nga xamante ni mooy waa an taxaw ñu wéri di seen Cincinnati, di jaajëfal jëwriñ ji Baye Moustapha Kébé, teg ci soxna Bintu Diouf, ñoom soxna Thioyo Fall ak mboolem koo xamante ni rek ma nga ca groupe boobu. Sang bu tedd bi xam sa gëy, ñu ngi lay siyaar bu baax sang bi. Di jaajëfal waa groupe def te Yàlla rek tax Michigan, soxna Ndey Aminata Tall, wax dëgg Yàlla, soxna Mari Pam, Adja Tabaski Diop, soxna Sophie Niass ak mboolem ku nekk ci groupe def te Yàlla rek tax Michigan. Noonee la ñuy jaajëfalee ak jaaramaal groupe Italie Verbania, soxna Maguette Thiam. Di jaajëfal mboolem koo xamante ni yaa ngi yëkkati sa ñaq doyloo sama jëmm ju xeebu ji di ko teg ci sama loxo, ma di la ko defal fi Yàlla gërëm. Tey dellusiwaat naa fii nga xamante ni ayu bis 3 fan ci tey ma dellusiwaat fii, ginnaaw bi nga xamante ni fekk nañ fi dundin wu méttee métti, fekk nañ sunu maam ji nga xamante ni ay atam sori na, mu dund ci néeg boo xamante ni nii guddi amaana bu ñu taalul sondel néeg bi dara du fi leer, kër gi lëndëm këriis. Ma dem ba ci sama fi nga xamante ni fa laa am poulailler, dem jëli lampe solaire bi nga xamante ni moom laa defoon ci sama poulailler, daal di koy jël, naa ko jël indil leen ko, jébbal leen ko ndax ñuy nekk ci leer. Waaye tey nouvelle bi nga xamante ni moom laa dégg, nouvelle bi tiis na lool, nouvelle bi ma dégg, nouvelle bi diis na lool ci samay nopp. Waaye yal na Yàlla sama borom oyofalal ma ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam bi barakati laa ilaha illallah. Maa ngi ñaan ci màggug Yàlla njaboot gi képp ku leen soutenir, maa ngi ñaan ci màggug Yàlla njaboot gi képp ku jaayanteeg Yàlla may leen ab terrain fu mu mënti nekk ci Mbuur mbaa fu mu mënti nekk, ñoom day dinaa taxawu leen, donte ni benn la wala ñaar ci néeg, jaayanteeg Yàlla ànd ak bonne volonté yi bañ tabaxal leen ko. Kër gi nag boroom da koo soxla. Boroom nee na leen bu ngeen amee feneen fu ngeen jëm, bu yaboo ngeen jublu foofu te xam ni sama kër nag dama koo bëgg a yeesal. Maa ngi lay sant bu baax yow mi nga xamante ni yaa leen bàyyi ci sa kër boobu ba léegi. Su la neexoon génne nga leen bu yàgg, toroxal nga leen comme xaj, waaye defoo ko, da ngaa xam ni li ñu ñàkk moo tax rek. Waaye ku sañoon doo yelwaani bay dugg ci ay bâtiment yu àggul di fa dëkk. Kër goo xamante ni amul ndox, amul courant, amul douche, amul waañ, amul dara, ñuy toog ay fan yu baree baree bari, léeg-léeg cin du fi tàkk, xale yi ndaw yi di jooyoo, di daw di dem ci kër dëkkandoo yi ngir sax xaar bu ñu toggee añ may leen mbaa ñu woo leen ngir ñu mën a am lu ñu def seeni biir. Tey nag ñu ànd ak bonne volonté yi nga xamante ni ñoo doyloo assistance sociale, ndimbal ak yërmande. Maa ko woote kay barkeel sa alal ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Tey ñëw ngeen, wax dëgg fa Yàlla, allahu akbar. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla xéewal gii nga xamante ni moom laa fi indi, muy 5 saaku ceeb 50 kilos non parfumé, andi fi li nga xamante ni mooy 40 litres diwliñ, andi fi 5, andi fi 4 grosses suukar, andi fi saaku pomme de terre, andi fi saaku soble, andi fi beurre, andi fi chocolat. Li des ci xaalis bi ma fas yéene koo jébbal sunu maam. Di ñaan mag buur la, mag lu mu def Yàlla baal na ko, mag buur la. Sunu maam de tey ku tàllal sa loxo bu la ñaanalee Yàlla nangul ko, ndax Yàlla rekk nag moo leen teg natt bu metti bii. Sëtam bii nga xamante ni mi ngi toog nii mënta dem liggéeyi ba léegi mi ngi sëqat ay sëqat yu méttee métti. Maa ngi koy laaj sax lan moo la dal, mu ni ma daal sama dënn bi daal mooy metti. Ndeysaan, may ñaan ci Yàlla ngeen accompagner njaboot gii, accompagner leen famille bii, suturaal leen te Yàlla rek tax. Ñu yëkkati kàddu gi laataa ñu koy jébbal sunu maam, jébbal ko xéewal gi nga xamante ni moo ci des. Ñu daw woote waat, walluwaat, rootiwaat, indiwaat lu nu am, ñu jébbal leen ko te Yàlla rek tax. Waaye li gën a urgent mooy fu ñu nekk Balaa nag wax dëgg Yàlla borom kër gee yegg si naan leen délai sàngam laa leen jox, naam joxagu leen délai, waaye ki la ni abal ma sama kër dama ko bëgg a liggéey, util feneen foo nekk, jox na la premier avertissement. Te bari na ñoo xamante ni sax duñ jot avertissement, dañuy xëy rek huissier de justice ñëw daal di leen di jox benn këyit bu leen di wan ni bis sàngam bu leen fekkee daañu leen génne ci biti. Daal di yëkkati li des ci xéewal gi jébbal ko sunu maam ngir kër gi fii xiif gëj fi lool, mar gëj fi lool, togg ñànk tang gëj fi lool, mën na fee bañ a gëj sax, waaye nga xam nañ ni joolaa moom wax dëgg Yàlla ñoom soxna may mun a baaji xam nañ ni seen baaxu maam mooy joolaa ñànkatang wax dëgg Yàlla. Waaye tey jii buñ fi jógee danoo bëgg buñ toggee ñànkatang tamit soos ko ca kaw, soble baa ngi nii ñu def bëgëj ba ca wet ga muy fuur ak li nga xamante ni moom la joolaa yëpp bëgg. Képp kuy joolaa yëkkati sa loxo, Pape Niang tey mi ngi lay bégal ci sa xol, yaa ngi yëg mbégte tey ndax xam nga ni lii ñu def kii ñu ko defal mbokk la, deret la ci yow. Waaye képp kuy wuyoo ci ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, jëf ji yaay borom.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a itteewoo, ñii ku leen mën a seetaani tewoo, dimbali ko yaa ko tane xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel, di ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal.
Kañ nga gëj a yor 2000?
2000 pour.
Boo moomal sa bopp, boo xam ne yaa koy moom, nga téye 2000 xam ne lii yaa ko moom, kañ nga ko gëj a am?
Boobu yàgg na.
Yàgg na.
Waaw.
Yàgg na amoo 2000.
Loolu yàgg na de.
Allahu
akbar. Na torop pour ma am loolu. Billahi baaba, loolu yàgg na, du léegi.
Est-ce que nga toog lu yàgg a yàgg doo yor 2000?
Wallahi de.
Allahu akbar. Kër gi fii ba léegi lan ngeen di togg añ tey, lan ngeen togg tey reer?
Ah, pour reer bi. Ñankatang la.
Cey ñànkatang.
Ñankatang la.
Ay waay ñànkatang, foo toppee njaboot gi? Ah, ñànkatang.
Ñankatang de.
Ñànkatang, déglu ma ma wax ak yow ñaari baat. Ñànkatang, yàlla na nga gëj ci kër gi ñànkatang. Ay waay ñànkatang, bàyyil ñii te indi ceebu jën Penda Mbay. Ah ñànkatang nag dañoo bëgg nga jël say bagage, takkal say bagage, nga voyagé ji dem ba ca àllub Casamance ba fekk fa ñoom Sadio Touré. Ay waay ñànkatang, toppee nga waa kër gi Mboro. Ah, mbaa tey ñànkatang dina fi gëj?
Waaw, tey tam loolu la ñuy togg.
Nga ni ma.
Jànq baa ngi nii, loolu la togg.
Ndeysaan.
Yaayam mu jënd jën indi ko. Mu togg ñankatang. Jën la ñuy def foofu.
Ndeysaan. Mara, indil ma kaas yi nga xamante ni tamit dama ko indil sama maam. Xaw ma ban xaw ma ban kii mbay, xaw ma kañ mooy datu anniversaire am, waaye maam bu sa datu anniversaire ñëwee rek, sa datu anniversaire bu ñëwee man maa la jox cadeau bi, dégg nga?
Bisimilah.
Sa anniversaire kañ la?
Xaw ma kañ la.
Kon anniversaire bi daal tey la, jàpp nañ ko tey la anniversaire bi. Voilà, cadeau baa ngi nii, ah ñun ñoo la ko jox nga ciy naan. Yow soxna si na nga jël maam di ko defal boisson, ah ay ndox, pas ay ndox mu sedd, mais ay jus d'orange, ay yoo xamante ni baax na ci mag, dégg nga. Man dinaa fi ñëwaat ci beneen ñëwaat boo xamante ni damay ñaan Yàlla su ma fiy ñëwaat, ah indil leen kayitu kër wala ma indil leen kayitu terrain. Loolu lay ñaan Yàlla suñu borom, képp ku barkeel loolu yàlla na la Yàlla fay. Xéewal gi ci des mi ngi nii toll ci 24,000. Sunu maam gëj na yor 2000 ay atu Yàlla, tey bonne volonté yi ñoo teg ci loxoom 24,000, boole kook xéewal gi nga xamante ni li ma ko jëndee ëpp na 33,000, waaye ñu jébbal ko ko rek te Yàlla rek tax, ngir maam sant Yàlla, xam ni nattu bi kenn tegu ko ko kudul Yàlla. Maam acca, comme da nga kaa gëj a jàpp, 10 000 dama lay baatare de, 20 000, 30 000, 40 000, ah yow looy dëpp, 40 000, 50 000 ci ñànkatang, 60 000 ñànkatang, 70 000 ñànkatang, 90 000 ñànkatang, 90 000 ñànkatang.
80 000 ñànkatang, 90 000 ñànkatang, 90 000 ñànkatang, 100 000 ñànkatang, 120 000 ñànkatang, 110 000, 120 000 ñànkatang. Ay waay ñànkatang, ngir Yàlla yërëm ñu te Yàlla tax. Ay waay ñànkatang, ngir Yàlla bàyyil kër gii. Ñànkatang, Yàlla na nga toxu. Ah, mbaa ñànkatang tey dina toxu?
Mu tuxu de, mu tuxu.
Ay ñànkatang, maam nee na nga toxu de.
Ndax lan yéen ñu yéen seen dem dimbalante bi.
Ndeysaan.
Moo tax ñankatang kay léegi dafa waroon a dem.
Maam, mbaa duma dem ngeen séddale ceeb bi maye ko? Ma ne mbaa duma dem ngeen maye ceeb bi?
Wallaay ay ke pour kii ko pour maye ci nit ñi xanaa.
Waaw, mbaa duma dem ngeen séddale ko?
Waaw.
Da ngeen koy séddale?
Dañ koy séddale.
Nga ni? Maam, nga ni da ngay séddale ceeb?
Waaw, xam nga njaatiki yi daal fii la ñuy fekk ci ñooñu.
Ah.
Waaw, waaye lu ñuy def.
Ah, nga séddale ceeb bi. Ah, séddale ko xool, bu jeexee du ma ñëwaat de.
Yow kay.
Ah.
Yow kay suma doom la.
Léegi nag yaa ko wax ci vidéo bi, na nga xam ne sa buntu kër gi dina fees. Ñëpp dinañ ñëw nga jox leen ceeb bi ba mu jeex.
Duma ko mën a def loolu. Waaye ma ko waroon a jël, li ma waroon a jël, ma may diw, ma may diw, mu jeex.
Mu jeex. Yow daal da ngay may diw.
Lu ci des.
Waaw.
Boobu daal ma bàyyi ko ci suma loxo bi.
Léegi dem nga koy may.
Eh, duma ko joxee kenn di saaku de. Saaku kay duma ko jox.
Ah, doo ko jox ñaari saaku ceeb?
Ba sonn naa fii. Sonn naa. Kan moo may kon, kan mooy ñëw jël ceeb bi, même benn liibar bi am defar bi pour xale yi, sombi amul.
Wallaay ndeysaan.
Amul.
Comme amul nag kay, wax dëgg Yàlla, Yàlla ñëw naa ki mbiram. Xol bee rafet, nee na du ñàkk dina am ñum ci may. Waaw, waaye nag ñum ci may la wax, dafa tànn ñaari kër wala ñaari nit lay may. Bu leen dégg vidéo bi rek ngeen màbbeeku ñëw. Ku ñëw fii war a dawal sa yërmande, wax dëgg Yàlla dimbali leen. Waa kay, lan mooy li nga xamante ni moom ngay ñaanal ñi nga xamante ni ñi ngi lay seetaan, ñi nga xamante ni ñoo jël seeni dërëm ut ni mettee am ni mu jafee, wax dëgg Yàlla ñu jël ca lanu am jaamoo ko Yàlla, jàppalee la ko te Yàlla rek tax, ngir ginnaaw bi nu seetaanee vidéo bi mu daw yaram lool, li ñu fi gis yéeme lool, jaaxle lool. Kenn ku ci nekk yëkkati la nga am, mu bëri mu néew, teg ko sama loxo, ma indi ko ci lu mu gën a gaaw, teg ko ci seen loxo, dem di rootiwaat te woote. Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla ab terrain fu mu mënti doon, Mbuur la, Dakar la, Sangalkam la, Thiès la, fu mu mënti doon, te Yàlla rek tax ñu suturaal jaami Yàlla yi. Xam naa ni de képp ku jaayanteeg Yàlla terrain ba dugal leen ci, mel na ni tabax nga jàkka, ndax ku tabax, ku suturaal doomu aadama koo xamante ni suturaam waroon nañ koo sàjji, mu nekk ci mbedd mi di jaaxle. Te xam nga maire bi wax na ko, nee na kër gu amul góor, wallaay ndeysaan, Wolof Njaay naan ginnaaw bukki mbaar, wax dëgg Yàlla seen baay ba dem na, kan moo fi, kan moo leen di wuutu? Dañuy feebar, duñu faju, dañuy nekk ci ay tolof tolof, dañuy nekk ci ay jaaxle ki jaxasoo. Moo tax maa ngi sàkku ci yéen te Yàlla tax, képp ku ko mën ngir Yàlla ak yonent bi, donte ni kërug location la sax, même suñ mënta jël kër gi lépp, mën a jël sax ñaari néeg. Ana kan mooy jaayante ak Yàlla fayal leen, même bu dee atum Yàlla, ñu dëkk ci, sunu maam mën a nelaw noppalu. Maam daa mel ni ma nga def su na sunu maam defoon fële ca nu mu tudd Touba. Maam daa mel ni mi ngi condamné. Maam daa mel ni tàmbali na condamné bi. Waaw maam, doo jox sa sët bi sax mu téyel la 20 000? Déet waay.
Xaaral ma téye ko, man mag la, kii xale yi la.
Ah, mais xanaa di nga ko ci jox mu dem hôpital.
Xaaral man ma téye ko.
Ah.
Waaw, lu muy ko nii, loolu moo tax nga yaram ko. Naa ko dee wuti garab bi ci àll ba suba mu baxal boobu mu naan.
Wallaay ndeysaan, dégg ngeen ko sunu maam, wax dëgg Yàlla bég na, kontaan na. Wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ni ñoo ko bégal ci barkeb Allahu akbar googi nga xamante ni ñu ngi koy déglu. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a màgg.
Yàlla rek a màgg, Yàlla rek a màgg. Te képp ku màggal Yàlla, Yàlla sama borom dana la yëkkati ba nga sut sag maas. Kon yal nañu sax ci màggal Yàlla, sax ci zikru, fikru, tawxiid. Waaye daal képp ku jaayanteeg Yàlla, ndax li nga xamante ni moo sabab sama teewaay bi ma déggee ni borom kër gi nee na leen bu ngeen amee fu ngeen nekk day dama soxla sama kër ngir yeesalaat ko. Allahu akbar. Lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale leen ci terrain wala sax fu ngeen nekk, ndax fii bu ngeen fi jógee fan ngeen jëm?
Ñun kay dem nañ ba Malkunda fii. Ñaata yoon maa ngi dem foofu, maak suma doom bi ku jur xale yi. Ñu ngi dem foofu pour ñu gisee ni kii Maire bi.
maire bi.
Déedéet, gisuñu ko. Ñu nii la ñuy ñëw. Ba pare man léegi um bi mettiti bi moo tax ma ne ko léegi su fekkee oto la mun naa dem, waaye fu ma nekk nii ma ne ko léegi man mënumaa dem jógee fii dem ba Malkunda.
Kon da ngeen daan jóge fii di dox ba Malicounda?
Waaw, damay dox ndànka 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 ba ñu egg foofu. Dañuy ne kooku nekku fa, ñu ñibbise. Léegi fan yi itam dama demoon foofu, ma fekk maire bi foofu. Maire bi mu ne ma maire, su fekkee sa doom bi am na jëkkër, foofu la ñuy waroon a waxtaan. Waaye comme ça kii amul jëkkër, yéen kese la, ngeen nekk di dugg génne ci kër jàmbur yi rek. Waaw, bu ñu leen di ne soxla naa fi, ngeen demaati ci beneen kër. Billaay baaba, li ma toogu daal ba ma jooy.
Allahu akbar.
Sonn naa ci Mbuur fii de, sonn naa ci Mbuur fii.
Ndeysaan.
Waaye alhamdulillahi rabbil alamina, sant
seen loxo, talal leen seen loxo.
Alhamdulillahi rabbil alamina, sant naa Yàlla ci yéen, ci yéen de, ci yéen. Comme ça man léegi sonn naa ci sama aduna, sonn naa, sonn naa. Waaw, coono boo xamee ni alhamdulilah rek.
Lan moo la sonal ci sa àdduna?
Boo amuloo doom bu góor, comme ça li ma la waxoon noonu, soo amuloo loolu baaba, sonn nga, sonn nga. Moo tax àdduna daal jigéen bu nekk da nga waroon a ñaanal sa loxo bi di nga tàllal pour Yàlla mu jox la doom bu góor, même benn rek la baax na. Waaye man daal nii laa nekkee, maak suma doom bu jigéen mi, maak kooku rek la. Moo tax ma sonn ci suma aduna, moo tax ma sonn ci suma aduna. Kër bu ñu jógee noonu fale côté bu ñuy jógee noonu foofu, taw bi nii lay wàcce ci sama yaram bi.
Ngeen nekk ci biti, taw bi di dal ci seen kaw.
Ñu nekk ci biir néeg bi, néeg bi ci kaw nii da ngay dégg sup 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 sup, taw bi nii lay ñëw ak doole bi. Moo tax man suma yaram bi wéraguma. Depuis boobu la commencé nii, suma yaram bi commencé. Waaye su dee ci loolu man baaba wax ma duma feebar de, waaye day yegga. Waaye kii seddaay bi moo dugg lu bare ci suma yaram bi, moo tax suma yaram bi nekkul ne normal ci man. Faara um bi depuis boobu tam commencé nii, loolu yëpp seddaay bi la, mettiti um bi, loolu yëpp seddaay. Ma ne la nii lay toog, xale yi ma puus ko ci benn côté, man ma nekk di toog nii, taw bi nii lay taw, nii lay taw, maaleykum salaam, nii lay taw, nii lay taw ba mu bàyyi. Après man ma ñëw kii, ma ñëw jël suma yére yi sànni ko fale, ma jëlaat yeneen yi ma def ko ci suma yaram bi, ma puusu xale yi, xale fu ñu nekk ma puusu leen ko ci benn côté. Après man tam ma tëdd. Baba, xam nga loolu metti na.
Wallaay metti na, metti na moom.
Ñaata at maa ngi def loolu ci Mbuur fii. Beneen kër sax, beneen kër, kooku tam beneen góor, kooku moo ñu kii, jigéen la sax, kooku dafa kii, dafa doon yaramal ci man. Ma ne ma meero, su fekkee suma kër gi yaatu na, mun naa la yóbbu ci sama kër gi nga dem toog foofu. Ma ne waaye ay kër gi kooku suma xarit bi moo ko moom. Ma ne ma ñëw leen yaag sa jaboot yi Ngeen ñoo nekk fii. Ma ne ma comme ça boo gisee ma wax loolu, kooku sama xarit la, soxlawuloo ci këram bi. Ndeke kooku tam mu ngi xaar ku koy defaral kër gi pour su setee après mu dax nit ñi. Ay namaan fii.
Mu dàq leen.
Loolu laa lay wax ni bés bu ñuy jógee fu ñuy nekk noonu, bés bu ñuy jógee foofu, billahi nii laa gisee tant que suma morom jigéen mu ngi daxañu mel ni xaj.
La ilaha illallah.
Indi nañ suñu bagage yi ci ngoon, depuis bëccëg commencé nañ indi suñu bagage yi. Bagage yi sax dugaguloo ci biir néegom, moom mu ñoo fekk ñu ni ñu ne tefes la nekk.
Ay waay.
Man maay borom kër gi, xamoo leen loolu, kan moo leen ne pour ngeen ñëw fi?
Te fekk na boobu yéen defar ngeen kër gi ba mu rafet.
Yow suma doom bi góor la, bu ko gisee nii de moo jël jaasi bi di ko farfar ba mu set, mu rimee ko ci benn place, mu lakka ko ba mu ñor, jël encore rato bi mu rato foofu. Nii la ñuy duggee. Ñaata néeg la? Ñetti néeg. Nii la jigéen gi mu daal di jógee tefes bi fii, mu ñëw daxañu ci këram.
Allahu akbar.
Te bagage yi dugagul, même ñun sax dugaguñu ci biir néeg bi. Bagage yi ci buntu bi rek lañu ko bay, comme ça fii ci buntu bi fale. Mu ñëw ne kan moo leen di ne pour ngeen ñëw fii? Waaye yow meer, yow daal tey nga du yow yaa moom ci jaboot yi nii, yow kay da nga tey. Ma ne ko nii laa jël suma musoor bi ma tegal ko ci suuf. Ma ne ko baal ma. Waaw, ma ne ko ñëw ma noonu pour ma ñëw dugg fii, dama ko laajte, laajal naa ci nit ñi. Benn jigéen bi kooku moo ma yaram, moo tax mu indil ñu fii. Ma ne ko kooku moo ñu indi fii, waaye nga baal ma su fekkee loolu rek la. Ma ne ko nga baal ma. Commencé pirti parti doomam ba jigéen sax kooku dafa doon bugg a xeexal ak suma doom bi. Wallahi jigéen gi dafa jógee ci kër jëkkëram, nii la ñëw ak doole bi. Waa kan moo leen di ne pour ngeen ñëw fii? Ay doomu xaraam ngeen, saaga ci ñun. Ma ne ko même man sax saaga nga ma nii, xoolal sama boppa bi lu mu weexee. Ma ne ko man duma xale yi de, waaye Yàlla baax na. Seen kër nga ne fii sa kër sa yaay la, moo tax ngay saaga ci ñun. Ma ne ko jërëjëf.
Te loolu lépp li tax ñu di ko def mooy li ngeen ñàkk rek.
Li ñuy ñàkk, li ñuy amul daal moo tax ñu kii ko noonu.
Ndeysaan, dégg ngeen sunu maam. Wax dëgg Yàlla li mu dund fii ci Mbuur, nee na li ma dund ci Mbuur metti na ba ci kanamu Yàlla, te jàpp ma ni li ma fi dund ci mettit man ak sama njaboot ak samay sët, jàpp ma ni nit mës na ko fee dund. Yow monsieur le maire de la commune de Mbour, yow monsieur le maire, maa ngi lay ñaan pour la première fois ci sama dund bi ma dëkkee Mbour ak léegi yàggul, monsieur le maire, maa ngi lay ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam sama message. Monsieur le maire, yàgg ngaa def lu baax ci biir Mbour, waaye benn baax jëf rek laa jàpp ni boo ko jëfalee Yàlla suñ boroom, jëf joo mës a jëfal Yàlla, jëf ji moo ko gën a kawe, jëf ji moo ko gën a màgg. Te lépp li ngay wut ci sa yoon, bis boo leen mayee terrain dinaa kër kër yi ba tabaxal leen ko. Monsieur le maire, maa ngi lay ñaan ci nguur gi la Yàlla suñ boroom jox, doy gi nga doy Mbuur, waa Mbuur doyloo sa jëmm ji. Monsieur le maire Maguette Sène, maa ngi lay ñaan, xoolal sunu maam fii la daan jóge ci tali karo di dox ba mairie Malicounda ngir rek sàkku ndimbal ngir ngeen yërëm ko te Yàlla tax. Xam naa ni sama kàddu yi pour la première fois bi ma dalee def social ak léegi, bi ma dëkkee Mbour ak léegi, pour la première fois ma yëkkati sama kàddu jébbal ko ki nga xamante ni mooy monsieur le maire Maguette Sène.
Monsieur le maire, xoolal njaboot gi nga xamante ni ay at yu bari ñu ngi dund ay metit ak i fitna, ñàkk tax ñu di leen toroxal ak a saaga, ñàkk tax nit woo leen ci këram gu muy bëgg a sanc. Monsieur le maire, xanaa yëgoo metit wii nga xamante ni moom la sunu maam di dund? Maa ngi woo ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Niang, monsieur Abdoulaye Niang, usine glace bu Saly Portudal, usine glace bu Gandigal. Maa ngi lay woo, monsieur Abdoulaye Niang, social bi ngay def ci korite gi, maa ngi lay ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, monsieur Abdoulaye Niang, nga ñëw jàppale ki nga xamante ni mooy sunu maam ji. Maa ngi woo ki nga xamante ni mooy Soxna Faatu bu flamboyant. Maa ngi lay woo ngir social bi ngay def ci réew mi, social bi ngay def ci néew ju doole yi. Kay nga jàppale sunu maam te Yàlla suñu borom rek tax. Waaye maa ngi woo sama magi bopp ji, sama yaayi bopp, di ki nga xamante ni moo nàmp jox sama mag Mbay Mbuub mu nàmp, mu jox sama mag Adja Ñang mu nàmp, kookee di ki nga xamante ni Awa Taal. Maa ngi lay woo sista, yërmande gi nga am, social bi ngay def ci Sénégal. Maa ngi leen di ñaan sama message bi yal na ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot. Monsieur le président de la République du Sénégal, maa ngi lay lancer message solennel. Sa mbokkum Casamance ngi nii bu nekk ci Mbuur di dund ay fitna, ñàkk tax ñu di leen toroxal, ñàkk tax bâtiment jàmbur bu ñu daw dugg ñu génne leen, ñàkk tax ñu nekk ci ay situation yoo xamante ni mënuñu koo natt. Kër gi amul courant, kër gi amul ndox, kër gi amul toilette, kër gi amul dara ba dara booloo jeex. Ëpp na 5 at kër gi ñànk tàng la ñuy lekk bu ñu xëyee, moom la ñuy lekk bu midee, moom la ñuy lekk bu guddee. Dem nañoo dema dema dem ba sax ñànk tàng boobu am ko sax jafe leen. Maa ngi ñaan ci Yàlla képp kuy xalif généraux, maa ngi woo képp koo xamante ni yaa ngi wuyoo ci ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla ci li ko Yàlla jox ab terrain fu mu mënti nekk ci Mbuur, ñu noppal sunu maam? Dégg ngeen ko, nee na coono bi ma dund Sénégal, coono bi ma dund Mbuur, gisuma ku ma gën a sonn fii ci Mbuur. Bu leen gis lii tax ngeen arrêté li ngeen di def, déedéet. Donte ni benn commentaire bu nekk 100 francs, billaay lazi laa ilaha illallah, Sénégal bu dajee, Yàlla seede na ni sunu maam danañ ko tabaxal kër. Te ñaan naa Yàlla suñ boroom, kër gi war a topp ci kër silmaxa yi nga xamante ni Yàlla suñ boroom ànd naag bonne volonté yi ba ñu tabaxal leen ko. Maa ngi ñaan Yàlla kër gi ci war a topp Yàlla na doon këru sunu maam. Ay waay, kay leen wallu sunu maam, li mu dund ci ay métit mook njabootam, li mu dund ci souffrance, li mu dund ci xiif ak mar, ba noppi ñu jox leen délai, ba noppi ñu ni leen su ngeen amee feneen fu ngeen nekk, dañoo soxla sunu diiwaan ndax dañ ko bëgg a yeesal. Borom kër gi yàlla na ko Yàlla fay. Kër gi bis bu fi ñuy jógee, yàlla na ko Yàlla suñ borom def immeuble. Bis buñ fi jógee, yàlla na sa borom wommat xéewal di ko jox borom kër gi ba mu am ay këri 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 kër ba dajewaat ak ñoom ba may leen kër. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla suñu borom def. Numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi, amul falsifié, amul triande, amul jubadi. Numéro yooyu daal ku ko gis xam ni moom la ñuy dimbalee sunu maam ak njabootam, moo di 77 190 77 67 wala 78 wala 78 355 40 20 wala 77 808 93 82. Ndimbal ak yërmande la ñu woote. Kay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Jërë ngeen jëf.